Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñëwaat ak yéen rek di leen wëral champion yi nga xamante ni saison chaque saison dañu doon bëri di wane seen bopp. Kenn ngi nii koo xamante ne mosul def année blanche, waaye nag jege na ko. Nee na nag nekkul mbër bi def année blanche, waaye moom dinañu leeral lan moo tax mu wax loolu, ndax combat am day taxaw wala du taxaw, muy Ama Baldé. Wër nañ ko fu nekk nag mu ñuy dawloo, waaye tey dañ ko bett muy ndekki. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu dem ak moom ci waxtaan bi. Ama, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njëriñ. Di sant ñëpp, di sant monde entier, di sant surtout waa Pikine bu baax a baax. Maa ngi di sant, di leen gërëm, di sant sama sëriñ, sëñ Saliou Mbacke, maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla taaf si leeram, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, di ñaanal sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba bañ gën a fekkee njëriñam. Waaye di woo ñëpp, di woo képp kuy sama mbokk rek ak samay dëkkandoo waa Pikine. Mun naa wax léegi dama mun naa wax duma Ama international, maa ngi woo ñëpp, waa Ama international ñëpp maa leen woo.
Ama international, Ama, lan moo tax nga mën a créer ay affaire?
Non, du ma créer. Xam nga tamit dafa am mbër yoo xam ne Yàlla moo leen jagleel, mun nañ duñ bëri noonu. Xëy na Yàlla booleel na ma si, moo tax ma ne la Ama international. Tey mun naa la Papa Sow bu ma bëreel koñom aw moo fa noonu. Papa Sow ñuy ànd samay xarit lañ, xamante tey mbër mun na bëri moom ba pare jeex neen noonu wala dara. Xëy na Yàlla dugalaguma si set yooyu, di si sant Yàlla bu baax a baax.
Fin 2008 yaakaar naa moom nga bëri sa premier combat.
Waaw, dinaa bëri kañ.
Fin 2008 sa premier combat arène, kañ nga ko bëre fin 2008?
Waaw, fin 2000 2009, waaw, presque fin 2009, waaw, fin 2009, 2009, waaw, 2009, 2008.
Waaw. Saison 2008 2009 si nga commencé bëre boobu ak léegi, ñaata combat nga bëre?
Bëri naa 16 combats.
Am ci deux défaites.
Waaw.
Première défaite, nees moo la ko jox.
Waaw, moo ko daan, waaw.
Lan moo tax boobu léegi fayoo ko?
Mais dara, xam nga fi mu mooy question de choix la rek, je comprendre na moo tax jëluma nees, am maa ngi sama yoon. Xëy na tamit su ma nee ba sama yoon kii mun naa gëstu jël ko, waaye ainsi dama nekk si benn yoon boo xam ne nekkuma ak nees la. Di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, na ko victoire boobu mu am si man lu mu mérito la. Waaw, moo tax mu daan ba mu mérito woon du ma daan, waaw, da ko mérito liggéey daan ma. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suñu dem victoire bi jik, di ko ñaanal carrière am, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Dama ko seeti, mu ni Ama Baldé ak Papa Sow moom amuñu dara lu ñuy taxaw di ko wax sama kanam, ndax ñoom ñaar dama leen a daan, mbër yëpp mën nañ maa raw ba mu des ñoom ñaar. Yow nga ne boo bëriwaatee ak moom da ngay gës.
Waaw, du wax dëgg la, ànd du neex bañ supérieur ko, loolu la Yàlla def. Du ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaye pour l'instant nekkul sama carrière, dama visé nees, comprendre moo ma raw, dëgg la, na jël. Dama am leneen loo xam ne maa ngi koy visé, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma fa Yàlla eggal.
Bi nga jógee ci nees, kan nga bëreel? Tapha Gueye numéro 2 wala Balla Diouf?
Waaw, ba ma jógee si nees, Balla Diouf laa bëree, après bëgg fëgg la bëree guy gi mu daan ma.
Bëree guy gi 2012.
12, waaw.
Boobu ba léegi Ama amul defet, lan moo ko may lool?
Waaw, sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax, waa julli si Yonent bi, dañuy sant Yàlla bu baax, waa Yàlla moo ma teg bi boobu daanu, di sant Yàlla, nekku sama jàmbaar, nekku sama ñaan waaju, nekku sama liggéey, Yàlla suñu borom moo ko def. Maa ngi ñaan Yàlla rek mu teg ma loxo.
Guy gi moomu la daanoon 2012, 2015 ngeen laale waat, mu ni pareegul nga dóor ko, te seen premier combat daf laa vidé, bëre loola ba mënatoo bëre, mu daan la 2012. Arbitre di ko 2015 bi ngeen waree bëriwaat, arbitre di ko laaj ba xam pare nga, mu ne ko déedéet, nga dóor ko.
Waaw, xam nga am na loo xam ne lépp loo gis rek Yàlla suñu borom moo koy dogal, waaye jour woowu ku gis nees gis ma, astafurlah, ku gis guy gi gis ma, xam ne guy gi bu ñu bëri woon 20 combat mënumaa daan. Mun naa la man sama décision loolu moo defoon, parce que man ba sama tur sama ne ku ma ko timbax ma rimbax la ko. Kon pare woon naa lépp, waaye Yàlla suñu borom moo nëmm loolu.
Lan moo tax xaaroo ba mu pare, ba arbitre bi ko pare nga, mu ne ko waaw, nga xam ne nee na ko waaw?
Déggoo ma la, man sama bu doon sama décision boobu, guy gi jour woowu dama koy dóor bañ jénne ko stade bi. Est-ce que comprendre na? Waaye dafa am ñoo xam dañoo am wërsëg, genre guy gi loolu leen Yàlla nëmm, nigu wërsëg leen. Ne guy gi nekku ay nit koo xam ne dañ naan mérito na ko wala liggéey na ko wala mën na bëre wala dara, nigu wërsëg la.
Nigu wërsëg.
Waaw, nigu wërsëg la, guy gi nigu wërsëg la.
Xanaa kon da ngaa bëgg wax 2012 bi mu lay daan wërsëg la la daan.
Wërsëg dëgg la ma daan, daanu ma sax de. Boobu ba léegi yaa ngi naan daan benn mbër jàpp ma daan ma.
Guy gi moom dalaa daan ba toog sa kaw.
Waaw, mun nañ daan toog sama kaw, waaye jàppal ni man maa nekk seul mbër boo xam ne kenn du ma commandé, kenn du ñëw ne damay dóor Ama, kenn du ñëw ne damay jàpp Ama cabaxal ko, kenn du ñëw ne damay jàpp Ama mbot ko, kenn du ñëw ne damay jàpp Ama plaqué ko. Man maay def lu may def daanu. Seetal, man maa nekk seul mbër boobu. Ba ma dalee bëri ba léegi sama ñaar defet kenn commandé wu ma.
Seetlu naa nag mbër yi nga bëreel yëpp, Guy gi nga ci gën a jox cër. Xaw ma lu tax, xaw ma dafa am looy moytu ci moom, xaw ma.
Non, moytuwuma si moom. Xam nga tey day nekk làmb boo xam man dama bëgg làmb boo xam ne kon ku su mel ni làmb boo xam ne maag benn mbër boo xam ne da nga xam ne kii ñeme na Ama, kii bëgg na bëre Ama. Waaye Guy gi day teel teel ni ñu jël avance, waaye day métti si moom sax. Day nekk làmb boo xam ne day xuloo ay fameem di leen taqal. Man mi mooy naan Falaye Balde moo ma jox sama tubay, Falaye moo ko jaay, comprendre? Day nekk kii boo xam ne day tas dëkk. Te tamit ñun ay jullit lañ. Préféré tey Guy gi ma rajo ko sama life. Tey maa ngi dégg mu ne moo mun na jël Guy gi, yaa ma jàpp daan ma jëlal.
Moom kay nee na 10 combats doo ko daan moom. Loolu koy wax na ko ci micro Lutte TV, 10 combats nee na 10 yëpp mu tëral ak suuf.
Waa dëgg la, 10 combats moo mën garaaw. Man maa ngi nekk sama yoon. L'essentiel xale laa, maa ngi sama entraînement. Guy gi 10 combats jëlal.
Ah, pourtant waa Pikine nee nañ la doo ragal de.
Musul am.
Looy ragal ci Guy gi?
Non, dama nekk loo xam day tas mbokk. Day gis muy xuloo ku nekk wala muy bëgg man may xuloo samay mbokk. Te àndoon nekk Falaye Balde numéro 2 ba loolu bu nekkoon dëgg sax du tax ma bàyyi Falaye sax duma lu mu nekkul dëgg. Kon day tas mbokk te man tamit wax dëgg yàlla laamu ñëw ma pour tas, ñëw ma pour féewale.
Est-ce que Ama bëgg naa bëriwaat ak Guy gi nag, daan ko ci géew nga ndax Guy gi noppi, wala Ama mënul daan Guy gi?
Waaw, bu ma leeree ni combat bu ko jëlee dina ñeme, dina ma ñeme. Bu ma leeree bu ko jëlee combat du am ko may accusé si mbokkam yi, du ne kii moo ma jaay, du ne kii moo kii di moytu yooyu. Ku ko jox loxo mu nuyu la. Man bu ma leeree ma jë bëreeg moom.
Daa am ñu mu doon bañ a nuyu.
Ñu moytu mooy tey maa ngi jéggalu Pambaay, am na loo xam sax jaru kii. Pambaay wax dëgg yàlla mosuñu dañ sekk nañ jàmm bu ñu romale daf ma nuyu, respecté na ma, respecté naa ko. Waaye man maa nekkul mbër boo xam ni damay taxaw naa ni jox demal defal mi ki gàllaay pour ma daan. Man làmb laa su ma si naree fay sëriñ yi may dégg, su ma naree fay sëriñ 2 millions, man gëmatuma sax man maay Ama Baldé.
Pourtant da yow ak Modou Lo yéen lañ jiñ gàllaaj yu bari de, nee nañ làmb yëpp yéen a ci ëpp gàllaaj.
Waaw, mun nañ gàllaaj, waaye dama ne man su ma demee fay sëriñ 2 millions ñoo may dégg. Man kon lu ma doon su ma demee ba daan mbër dama naan kii du nekkatul Ama Baldé. Man lépp sama njàmbaar laa koy bëgg a daane, sama gëm-gëm, sama lépp.
Kati Junior kay daanoo ko sa njàmbaar ba nga koy daan fii deful quatre appuis sax, dara doon seen di arrière di daw rek.
Waaw, xam nga tey riir bi mun na dàq ñëpp. Waaw, bëreet beeg yooyu ñëpp mun na dàq, fii dañuy nappi ñun ñëpp. Ñun ñëpp.
Da ngaa mën a nappe nag.
Waaw, mooy loolu, aaru làmb la rek.
Am na benn combat sax bu ma fàtte sa digganteeg Malick Niang. Ama Baldé lan moo taxoon mu am fitu jël Malick Niang te boobu ba léegi mënul bëri?
Waaw, lan moo tax mu am fit jël ñaar? Xam lu nekk si man rek. Dama xam ne champion la, dama xam ne maa ñaar suma entraînement su ma amee doole pire jarul sax ay social ak yooyu. Ma dem liggéey ñëw jàpp ko daan ko.
Dëggal sa bopp.
Waaw.
Am na ko ne sax démb Alaaji Mbaye doomu ndey Bousse nee na biñ ne suba la combat bi da nga ne ko suba rek waa Pikine tam ma dem.
Waaw, ba pare 8 heures presque 20 heures vingt ay 10 heures suba fekk takk naa sama ngemb ba pare. Ne leen desele toolee ma dara, man maa leen desel dara, nañ leen dem. Ñoom dañu see nekk ay Alaaji Mbay, ku su mel ni Kabiyaas, ku su mel ni ay Zoko Boy Sil, Babacar Balde. Xam na gars yi dañoo sonn si combat boobu, mayu ñu ma jàmm, mayu ñu ma jàmm, ñoo ma gën a bëgg combat bi, man dem ma ñëw gën leen ko bëgg. Ñu ñëw entraînement am doole dem jàpp Malick Niang daan.
Xeex kay nga def yow kay da ngaa ñëw ne ko dañuy reyante.
Waaw, ñëw yàlla may ñu si ndam.
Bi nga jógee si Malick Niang kan nga bëre?
Après laa dugg si tournoi bi.
Tournoi bi nga bëre sa premier combat ak Zos, deuxième combat yaag Tapha Tine. Tapha Tine moom dafa am foo ko dugal moom, xam yaa ngi fi wax aw moo gàllaaj, amoo gàllaaj. Tapha Tine ni nga ko daanee keroog.
Non, waxuma la aw ma gàllaaj de.
Da nga koy bari la ko.
Waaw, dama ne la am naa gàllaaj, bëri la naa ko, damay dem fu nekk. Waaye man maa du ma jël sëriñ di ko fay 2 millions. Waaye day am ñoo xam ne yàlla moo leen taxaw ak sa barke papa. Loolu dong la. Te teewul tamit ak saay bu ma amee combat dofuma caaxaanuma, damay nekk si entraînement bi.
Tapha Tine loo ko daane?
Tapha Tine mun naa la wax xeeb na ma, mun na ma ne mun naa la ne gëmul ne dama koy gëmoon na dama koy daan, waaye kon noonu ma ko daanee la gëmul woon. Man booy xool sama booy ñëpp laa leen wax naa leen ko, ñoom ñëpp gëmoon nañ mun naa daan Malick Niang, waaye nu ma ko war mun naa daan Tapha Tine, waaye nu ma ko waree daane dañ doon am taw. Loolu laa leen wax, daf ne leen carrément combat bi damay ñëw, Tapha Tine ëpp ma doole, damay ñëw bëre moom jàpp ko daan ko.
Tapha Tine ëpp la doole am.
Non, ëpp ma doole, mun na ma ëpp maas, mun na ma ëpp maas, waaye ëpp ñu ma doole de, parce que lu ñuy daj laay daj wala lu ko raw.
Mais Tapha Tine dafa yàgg ci entraînement.
Man tamit dama yàgg sa entraînement. Tapha Tine bu demee ba bëgg làmb te sama papa nekk mbër tamit, gënuñu maa yàgg de, dañ ma mag waaye gënuñu maa gëm làmb.
Boobu ba léegi nag mu ngi lay wër fu nekk. Dem nañ fekk ko këram mu toog ci saalam ni say mbokk xalaatu ñuy jël avance bi. Combat bi nag ñu ngi wax dina taxaw wala du taxaw. Say mbokk luñ fi ñu toll instant bi?
Pare nañu wala pare wuñ?
Ah, man de su ma amoon ndogal, yow mii sax booy dem sa saak bi damay defar avance bi ma toog, bu doon man maay ndogal, waaw, wax dëgg Yàlla.
Avance Tapha Tine.
Waaw, ak avance keneen ak keneen.
Tapha Tine kay la ñuy wax instant bi, promoteur yi moom ci boobu lañ nekk.
Waaw, pare nañ ñun pare nañ, ñooñu suñu entraînement, ñooñu fu ñu war a dugg ñoo fay dugg, waaw.
Da ngeen a bëre nga daan ko, mu bëre ak Zos daan ko, jooy bi mu jooyee ci géew bi, nee na yéen ñëpp kum ci taseloon ci àll, kum ni jàddal fenn da nga fa jàdd. Xam nga ni wax boobu yow yaa ko moom, te yéen a ngi waaj a dajewaat nag ci àll.
Waaw, loolu daf ma def ree, dama gis mu jooy, xam na daf ma def ree rek ma ree, waaye dama yaakaar ni bii moom day ree te du bee daa jooy. Bii bu daanaatee, bu ma ko daanee ba pare mu daana, day ree.
Parce que mën nga ko daanaat.
Non, day ree ba day ree te lii la si teg, neexu ba neexu, kenn du pël bi. Xam naa boobu la si tegaat, xam na ne bee tricage la ko foor ak tantu, waaye bu dajawaatee buñ ko interroger nee na kenn du pël bi.
Mais parce que dafa taxawoon de, bii baa nag day wàcc. Xam nga lan moo ko rey? Taxaw jàkkaarloo ak yow, bii baa day wàcc ba tolloo ak yow nag di la ko jox.
Waaw, benn nijaayam la, benn nijaayam mu ko doon social na ko nii, arbitre bu ne prix sax yëkkati sa loxo, am mënulu la dara. Xam naa ne bu ko nijaayam bi naxaat.
Kan moo la wax loolu yow?
Ah, fii lépp écho yëpp la ñuy dégg.
Te man mbër booy bëre nag lépp ngay xam ci moom.
Waaw, bañ ne suba la combat bi la paa bi la nijaayam dem Bawal, ñoo ne ko Ama Baldé bu arbitre ne prix sax yëkkati sa loxo, mënulu la dara. Na ko nijaay ji conseillé na ko bu arbitre ne prix mu wàcc tànk bi.
Kon yow xamoon nga ne day yëkkati loxo bi.
Waaw, dégg nga, mu ne damay taxaw ne jond. Ma ne ko looloo gën a neexati.
Bii baa moom du taxaw jon, moom day wàcc moom jàkkaarloo ak yow.
Waaw, ah, sans dépasser nijaay bi rek, bu ko nijaayam ne na wàcc mu wàcc, bu wàccee dina nga xam lépp dëgg la.
Mais est-ce que xam nga ne boobu ba léegi mi ngi lay rëbb? Xam nga loolu, boo toogee rek ak sa gars yi, xam nga ne Tapha Tine bëgg na revanche.
Non, bëggu ko, bu ko bëggoon du ko seeral, bu ko bëggoon day ñëw jël. Man mbër bu ma daanee ma xam ne tolluwaan nañ fi ñu kii, xam ne ay nees ak guy gi nii sax mun naa la wax mooy loolu, ma tollaat fu ma kii du ma si xool kase, damay xool mooy loolu.
Dina ko seeral parce que yow mën nga am jàppale, yow mën nañ laa fay kase boo xamante ne kiiwul sax, sa gars yi ñëw jàpp ci, parce que yow xool nga sa gars yi ay seeni juróom-juróom ak seeni 100 francs la ñuy dajale.
Waaw, day bëri de, mu gën million bi sax. Waaw, day bëri moom. Ah, man daal maa ngi fi, man daal maa ngi fi pour Tapha Tine. Damay dégg mu ne màgg na, saxatuma man mii xale. Xale bo waaw, mag booy màgg da ngay màgget, xale booy màgg di màgg.
Déet, màgget kay Tapha Tine eggagu ci.
Kan?
Tapha Tine kay àggagul ci màgget, fekk naa ko sàll.
Kan la? Moustapha Tine, maa ngi koy xaar na ñëw.
Léegi lan moo tax Moustapha Tine? Jules Baldé keroog nee na ma Moustapha Tine, tey nga ne ma Moustapha Tine.
Ah, man daal damaa wax turam laa te tur noonu la tudd.
Tapha de laa ci xam man.
Waaw, man daal Moustapha Tine laa wax.
Mu ngi ko joxe woon premier combat.
Ak deuxième bi sax.
Mais am nga yaakaaru combat bi taxaw?
Ah, si moom lay yàqu de, waaye bu dee man moom buñ nee dimanche sax pare naa. Fan yi sama ñaari kës laa yor, ku si mel ni Boy Zil, ku si mel ni Zoko Balde, Babacar yor gaa bi. Sama mag bëcc mooy conseil.
Ñooñu de tollu ñu Tapha Tine fii ci wee. Ay Jacob, ay Babacar.
Waaye lu ma bëgg ñoo ma koy jox, ñoo may jox condition physique bu doy, jox ma doole bu doy, ma jàmbaaroo gaa yi.
Nga jàmbaaroo Tapha Tine.
Waaw.
Mais avant sax sa combat ak Tapha Tine, sa combat ak Papa Sow, combat boobu tamit est-ce que bokkul ci li tardel carrière Ama Baldé? Parce que bi nga génnee ci tournoi bi, biñ la laajee da nga ni soxla woo Papa Sow, ba mu yàgg nga tourné jël Papa Sow. Est-ce que combat boobu bokkul ci li lay yeexal?
Waaw, kon nii rek Tapha Tine tey bu doon mbër la, waaye tey sama yoon nekkoon Tapha Tine. Waaye xam nga gars yi moom, xam nga gars yi kuy wane làmb si faay faay lañ bëgg, kuy wane faay bañ mun a comprendre mbër bi ban mbër la. Te man du ma ko wane, damay ñëw lu ma ñor ma def ko muy daan, loolu rek laay def. Xëy na tamit dañoo bëgg pare saay may daan muy takk suuf wala combat bi di yàgg ñu mun maa ñeme, loolu dong la.
Waaye ngaa bëgg wala ñemewuñ la.
Non, gars yi fu bu ma nooyoon jël nañ ma bu yàgg. Fii boo nooyee ñu defaraat Karim Balbasi.
Simlaay maa